Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya, ñëpp ñaanalante. Keroog ca bis ba ku la tooñoon nanga ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la.
Soxna Kiné.
Naam ndijaay.
Soxna Kiné.
Naam ndijaay.
Waaw waay, soxna Kiné, xanaa newul ci kër gi?
Ma ñëw ndijaay, maa ngi woon ci waañ bi.
Ah waay, ñëwul waay, waay, naam nijaay, naam nijaay, bu jeex.
Maa ngi sant.
Yaa ngi waaj événement tabaski bi?
Man mii ah jum ne waajuma dara.
Ah, man de événement tabaski bi sama benn paa laa ko wekk, paa bu coofa boo xam ne sama ñaari gaay yu baax ñu am jom ci ñoom danaa ko kal.
Jàng tàdde nga. Yow yaa gën a xam ne xale góor léegi nopp ñu kenn kuñ fooyee kese la ñu wut. Ñu nga ni ko kalee si ñoom noonu lañ koy kalee si yow.
Naam ndijaay.
Ah, man de dama laa soxla woon waxtaan.
Ba jàmm ndijaay.
Ah, yow tamit soxna Kiné, xam nga ni jàmm rek laa lay doy waay.
Ah, ay ci kon.
Ah, sëñ Malick de dafay ñëwoon. Dañ fi ñëwee, ah, mu gis mook caaka ñu waxtaan. Ba nii may waxee ak yow sax caaka mi ngi këram. Te dañ doon waxtaan waxtaanu soxna. Ma ne bala ma cee waxtaan ak kenn, yow laa ciy njëkk a waxal.
Ah ndijaay, loolu de moom Malick bu ko defee def lu rafet. Ma caaka moom sama doom la fa dëgg Yàlla.
Ah waa xam loolu de tax ma woolu la sax, ndax xam naa ni fi nga ko teg tegoo fa kenn, doom bi nga jur sax tegoo ko fa.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw, depuis bi yaayam génnee àdduna ba léegi, lu mu sol yow la, lu mu lekk yow, lu mu naan yow la. Wax dëgg Yàlla taxawu nga ko ba gisul dara yaayam. Loolu nag sant naa la si, gërëm naa la si.
Ah ndijaay, loolu sama wareef la, su ma ko deful kan laa koy defaral? Te caaka dafa nekk xale bu yaru tamit, mais Yàlla na si Yàlla def jàmm rek incha allah.
Waaw, sant defaloo ko caaka, man mii nga ko defal, man mii di bàyyam. Ndax xam nga ni li ma fi nekk bariwul te sama loxo jotul sama ginnaaw. Lépp lu mu bëgg rek taxaw nga ci soxna Kiné. Jooyu ma dara dara, jooyu ma jabar, jooyu ma dara. Sant naa la, gërëm naa la.
Amiin ndijaay, kon maa ngi àgg si waañ bi.
Waa jërëjëf soxna Kiné, demal te ñëw. Waaw kay, sama njool mu ndaw mi jekk tagal.
Mais jànk loolu toll si def ko la rek, weesu ko tamit bàyyi ko. Te en plus ñun loolu dañ si tollu.
Ah.
Te gis nga loolu dañ ciy dem ba mu jeex.
Comme noonu yaa yow la rek.
Waa baax na.
Baax na. Waroo nga fekkee démb laabaanu bu sobi yaay meeg xaritam yi yëpp kër gi fees dell, ñëpp kontaan. Man na loolu lay xaar, nekk ma si ñàkk fayda yooyu.
Aïcha, dangay mën a ànd ak ñun wala nga toog, ndax gis nga ñun ci sunu mbaraan yi lañ ko kal, ci lañu mën a faj suñuy soxla.
Si ñoom ngeen kal mi moom sama ndey ak sama baay laa ko kal, ñoo ma jox ma lekk, ñoo ma jox ma naan, xalaatuma beneen góor.
Ah, loolu de yow la rek. En tout cas li nga xamante ne moo ñu mën a jëmale kanam moom laa lay wax.
Ma toog sama peggu ndey, góor bu baax ma fekkee ko takk ma teral ma, ma séeral ko lu neex.
Aïcha, maa ngi jégalu, sama xol bu rafet ak sama yërmande moo ma yóbbee lu ma mënti daal. Maa ngi jégalu bu baax.
L'essentiel daal seen yoon yéen ma si ketchup.
Waaw, yaa xam loolu yow la rek. Waa kay, man maa ko def sax, man mi fi ñëw di Aïcha, toogal foofu yow, kaa bi dala fee bàyyi.
Affaire ñàkk fayda yooyu nekkuma si. Yow la rek, demal toppal xale góor yooyu ba xam ñoo ñooy àdduna dem.
Waaw ndijaay.
Waaw soxna Kiné.
Man soxla naa la de.
Man daa jàmm la waay.
Li nga ma doon wax si caaka ba léegi déggaatuma si dara de.
Ah waaw, boobu de ñun man de maa ngi déglu caaka bu ba léegi, waaye man it caaka waxuma dara.
Ah, ana caaka moom? Caaka, caaka, caaka. Kaay.
Bisimilah, ñoo la soxla.
Caaka, sa papa la soxla woon de.
Waaw caaka, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant.
Ah alhamdulilah. Ah caaka, ñun kat ba léegi dañ la déggul nga wax dara.
Ah na fi yow, man na doxatuma ba gis la si mbedd mi.
Ii frère, bàyyi ma toog rek, mbedd bi moom mooy loolu.
Mais del génn nag.
Ii, bàyyi may toog rek.
Mais del génn nag, del génn. Bu yàggee boo toogee si kër gi di tëju, bu yàggee nga glacé.
Ii, duma glacé, bàyyi ma toog rek.
Mais del doxantu sax.
Yow yaa ma gën a xam lu si mbedd bi.
Waaw, mbedd bi moom léegi moom dafa yàqu.
Waaw, mi ngi noonu.
Dëkk bi moom léegi dafa yàqu.
Boo defee ñu wax, boo deful ñu wax.
Ah, looloo fi am de. te réew mi moom réew mi gaa réew wax la.
Waaw, kon bàyyi ma toog rek. Waaw.
Mais del génn leen saa nga laal doxantu.
Xanaa des fois ngay ñëw di ma jël si sax ñu doxantu tuuti.
Waaw, loolu moom dinaa ko def parce que wax nga dëgg, war naa di génn ak yow.
Waaw.
Mais daral bi moom a tënk.
Waaw. Ah, del génn nag.
Dama nekk si liggéey bi, xam nga projet bi si lañ jëm nii. Tabaski baa ngi ñëw.
Te oto camion yi, gars yi ñu ngi may woo, waa Mali, waa Kidira ñu ngi may woo.
Waaw, man tam si laa bokk. Mais man tam si laa bokk.
Ah non, si nga bokk, mais del génn rek.
Non, bu ma fàttee nag.
Mais yaa ngi si jàmm rek?
Maa ngi si jàmm.
Naka mu?
Maa ngi nii.
Namu naa la de.
Billaay maa la raw.
Baa namu nga ma.
Billaay maa la raw.
Com sama jigéen.
Maa ngi nii.
Waa sax wala sa xarit boobu. Sa xarit am na, sama xarit bu fi daan ñëw, tur bi laa jàpp.
Wax nga dëgg.
Te kooku dama ko bëgg.
Li nga jëlee sa kër nijaay, waxoo ñu dara, léttu woo ñu, firi woo ñu. Te wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon moom nga wax ñu si lu leer, ñu xam ne ñuy toogee, parce que xam nga kilifa su la yónnee fenn nga dem ñëw, waxoo ko la nga fa jëlee, ah, da ci am jaaxle. Te bu ma sañoon du ma am benn jaaxle ci sa diggante yow ak sa nijaay, ma xam fu may toogee, sa yaay ji it mën a xam fi muy toogee.
Man de doguma la sax nijaay, man de léttoo ba léttoo ma firi woo ma boobu ba léegi sa ndijaay ba mu ñëwee wax ma ba léegi dégguma dara lu leer. Ah, wax ma lu mën a ibbi sama bopp bi tamit, ñi mën cee gaaw jóg si tamit balaa tabaski bi.
Loolu yoon sax di moom nañu létt ba mi firi ñu waaye bisimilah.
Mariama xam nga Ramatulaay daal ñaar lañ. Xama ma leen. Dinaa wax ak moom, mais nee na ma titi dama samay kenn bu soobee Yàlla. Nee na mënuma samay kenn. Xale bi wax dëgg fa Yàlla yaru na, tee na te baax na ni mu ko gisee noonu. Yaakaar naa ne comme bu fi ñëwee mën na fi nekk, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Dem naa nag di ko doxaan première fois, mais nanguwul, dama koŋ lu ma tegal dafa metti.
Loo ko wax yow ba mu koŋ la?
Mais foog nga jàpp si. Xam nga rek, xam nga xale yi léegi dañuy ñoom ku leen doxaan dañuy yaakaar ne da ngeen
Yow est-ce que xam nga nu ñu doxaanee sax yow?
Xam naa ko kay, dem naa di ko doxaan. Dama koo gis si mbedd mi bëgg ko. Ma ne ko gis la bëgg la, loo ci xam.
Ah, loolu kenn doxaanatee ko. Yow tamit da ngaa yàgg. Ah, déedéet.
Waaw, danga may xamal nag, parce que man lu may toog Sénégal
Da ngaa waroon jaar si man ba pare doo di dem si moom.
Waaw, loolu man laa waroon def moom.
Yow nekkoo si temps bi de.
Léegi lan laa koy wax su ma ko gisaatee ma dem léegi seen kër?
Yow moom garaaw, toogal. Man su ma si jàppee rek day nangu.
Yaa wax loolu?
Waaw.
Ma bàyyi ko sa loxo. Teg naa ko sa loxo.
Ah, baax na.
Xarit.
Naa ko gérer.
Teg naa ko sa loxo.
Naa ko gérer.
Booy boobu noonu jaral na ma lu ne si àdduna.
Loo bëgg Yàlla na jàmm.
Lu nekk jaral na ma ko.
Yow boo soxlaa, keneen ku soxla day xaar.
Ñeme booy boobu noonu, ñeme naa fekk doomu dàngu songu ko ngax moom.
Ah, bul def loolu nag. Bu ñëwee mbot du ma ko fekkee de.
Ah, en tout cas daal xamatuma si dara de ko.
Baax na.
Ah.
Naa la jàppale.
Di nga si jàpp. Di nga si jàpp.
Naa si jàpp kay.
Waaw, kon defal lool. Maa ngi ñëw yegg dara.
Doo toog ma xel ma lii ataaya.
Baal noonu, beneen yoon mooy daax.
Toogal waay.
Te uy ma tëgg boo gis am na mbasa mbasa.
Waaw, guddi na, da ngay def pause nag ñëw fii ñu ànd doxantu ji.
Baa sa loxo rek.
Ma génnee ko.
Maa ngi ñëw si kanam.
Waaw, baax na.
Day sant naa Yàlla bu baax, parce que kilifa gu nekk lii ngay ñaan Yàlla. Waaw, parce que sa doom dem fenn gis fa ku mu bëgg, Yàlla dogal ñu ne dañ ko koy may, wax dëgg Yàlla amatuñu toogaay. Te ginnaaw si lii la Yàlla dogal, dinaa ci waxtaan ak sa yaay, ñu xool yan tànk lañ ciy doxe. Yow it nga gën a am fulla te gën a góorgóorlu ba xam denc nga dara.
Waaw. Denc naa dara kay.
Nu mu toll?
Ah, xam nga bu lekk rek papa.
Ah waaw, waaye de jigéen nag boo koy labat ba Yàlla dogal nga war ko takk, di nga ko may loo xam ne tey dina mën a saggu ci kanam yi njabo moroomam ki yooyu noonu. Xam nga li xew si dëkk bi la. Waaw, faaw ñu góorgóorlu ci waxtaane ko, ginnaaw ñooy si kilifa te sa waajur wu jigéen a ngi nii. Wax dëgg Yàlla mosuma def lu ma naqari, lu ma neex neex na ko, lu ma naqari naqari na ko. Looloo tax nag ma lay woo pour ñu waxtaan, parce que nee olof nee na walgaar yëgoo. Kon lépp lu ñuy wax sama digganteeg sama soxna su baax si, yow sama doom nga toog, kon man sama jaan wàcc na. Dañ ciy toog ñu waxtaanee ko ba bu sottee loo am ak loo amul ñu xam ko, boobaa ñu mën ci yokk dara teg ko ci.
Lu baax sax Boo koy def danga siy gaaw.
Du noonu. Dañ ciy gaaw.
Sonn naa si kër gi de, xam am tamit mooy jàppale si kër gi.
Wallaay dama laa yërëm.
Sama doom ji yaru ji dangaa baax.
Dama laa yërëm.
Guddal fan rek doom.
Billaay. Waaw, kon mën nga may ñu waxtaan ak ma waxtaan ak sa yaay tuuti. Waaw.
Maa ngi dem.
Waaw.
Waaw, ñu fanaan jàmm.
Waaw, yow mbaa xam nga ni am nga xew?
Ah nijaay, man kay.
Ah, am nga xew de.
Xanaa ma préparé wu rek.
Doom ji sa dooma.
Sama doomam mos doom ji yaru ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yow it sant naa la, gërëm naa la. Depuis bi ma la indi ci kër gi, aw ma jaaxle, aw ma lu ma metti. Lu ma neex neex na la, lu ma metti metti na la, te yaa baax sama biir bi ginnaaw Yàlla. Sant naa la, gërëm naa la. Te mbooleem loo am ci kër gii te jur ko ci farataak sunna, Yàlla na barke ci daraja yonent bi. Man sa jëkkër day bég naa, wax dëgg Yàlla.
Waaw, man moom dama ko def doom ni ma juree sama biir bi noonu laa ko def. Wax dëgg Yàlla, xale bi yaru na, baax na, teg na ma sama place.
Alhamdulilah.
Yàlla baax na.
Man daal lii laa bëggoon. Kon nag su boobaa Nga xam sa bopp te préparé. Te xam ni man sama wàllu wéy na, la ma mënoon mënatuma ko.
Dëgg la.
Ah, samay xarit daal dinañ fi ñëw, su boobaa ñu toog waxtaan, ñu kaf reetaan, te ngeen bañ ko def ay xew yu xumb, parce que dëkk bi ni mu demee lépp a dëgër, te ñu ngi waaj tabaski. Kon nag yow sant naa la, gërëm naa la, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin di.
Waaw, lii day des sa kanam nag, yaa xam. Jërëjëf.
MC. Noo def nag?
Waaye nice.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye taw feex rek.
Naka liggéey bi?
Waaye sant Yàlla.
Ak événement tabaski bi.
Waaye gis nga ñu si kawam taxale rek. Billaay ñu si kawam rek.
Waaye Yàlla baax na, yow moom borom baax na. Moo tax lu baax rek ngay am.
Billaay walaay, li nekk si yéen rek ngeen Non, billaay.
Déggal loolu, bàyyi tooñ. Waaw, man nag sama ci tabaski bi laa bëggoon ñu wax si.
Ah.
Ñëw bu rafet laa bëgg.
Dëgg la waaye.
Moo tax.
Ah, waaye incha Allah am Anti bi nag?
Wóolu naa la si nag. Mu ngi kër ga.
Ah, waaw, am problème incha Allah, mais yow xam naa ne ay si damay xëy moom.
Ngi xëy nii.
Waaw, mais su ma wàccee naa fi jaar.
Naa la xaar de.
Waaye incha Allah am Yow jow far.
Loolu nga wax de. Waaw, baax na.
Yow sama jigéen nga.
Waaw, ba Ok.
Incha Allah, mooy loolu jaay. Mais yow heure bi ngay xëy?
Heure bi may xëy sa yoon nekk si, amoo jabar, amoo dara. Man marié laa. Li may teg tànk te yow kenn tegul tànk, lan la?
Ah, loolu mooy sa wax quoi.
Loolu laay wax kay.
Ah.
Waaw.
Waaw, soo ko defatee mooy sa dàq laa Ah, kon la nga topp sama baaraam.
wax. Yaa xamal léegi nii. Ku jóge si kër, si kër lay dellu. Te lu mu yàgg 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 yàgg, man ak yow ci musa laale. Du waxoon naa la ko keroog.
Eh, Mame Thierno, Mame Thierno, yow toppal fële yaa say façon modèle yu yàgg.
Te li nga ñëw dara
Ak say ñëw yi xew yi. Yow dooma rantile ko ñëw di ñëw pare nga bëgg ne fi di wax.
Nga may nii. Li nga ñëw la moo si baax. Ah, da ngay am lay wax.
Yow demal yoonu jàmm. Demal rek yow moom, demal rek yoonu jàmm.
Yoonu jàmm.
Yow demal rek.
Lu mu yàgg yàgg man ak yow ci laale. Naa dara wax naa la.
Ndijaay.
Waaw.
Man de bëggoon naa ñu waxtaan.
Comme nag, parce que heure boo bëggee ay res mën nga ñëw, lan la?
Ndijaay, bàyyi ay wax ay fii jàmm rek a fi am. Damaa xam ne kat tabaski bi mu ngi ñëw te waxagoo dara lu si jëm.
Man de maa ngi nii. Ku ma ko mën a envoyé xaalis, xaalis boobu bi su ma envoyé xam naa ne comme dina am xaram lépp.
Ndijaay, bu ma daree wax envoi yàgg na de.
Non, comme
Envoi ba kañ? Jot na de.
Kii laa doon. Da ngay paas barki démb moo ñaar.
Barki démb ba léegi si envoi.
Yaa bëri problème. Yow comme tu fule da ngay cappi cappi rek, lan la?
Man Ndijaay, man ngay waxal.
Baal.
Waaw, man waxuma loolu yëpp. Tabaski bii xar bu mat bu mag bu toll ni man laa bëgg. Ba pare foog ma ñaw ñaari ñaw.
Loo koy yomboon. Bu soobee Yàlla lépp ngay am.
Yomb na boo xamante ne yaa ngi nii ne làcc làccaan.
Lan ngay wax?
Loolu laay wax kay, loo bëgg ma wax.
Léegi yow li ma liggéey ñëw indi la ko da nga xeeb.
Dangaa liggéey nii. Dangaa liggéey nii yow.
Yow man ki laay jóg.
Midi.
Ki laay dugg si gaale bi.
Midi 15.
Midi 15.
Liggéey boobu neex na de. 15 minutes. Ndijaay nag bàyyi ma. Da nga nekk si am.
Léegi man la si li mu nekk amul fuloo quoi man.
Ma ne nga lijjanti ma.
Loo bëgg yow?
Nijaay, sama nawle yëpp pare nañ. Ñii takk nañ seen xar, ñii yor nañ seen tissu, ñii jël nañ seen xaalis pour def seen ay courses. Man tamit mënuma toog fii nag ne làcc làccaaral nag.
Loolu nag bis bu la rëccee li ngay wax noonu noonu wax naa la ñu ma envoyé xaalis bi nga am xar bi nga ñëw loolu bis bu la rëccee billaay xam nga la ngay liwee tabaski li mu tuddati yeboy. Xam nga yeboy.
Ndijaay.
Moom ngay tabaski dama lay wax lu leer.
Ndijaay.
Waaw.
Kafuma rek. Ma ne nga lijjanti ma. Et puis sama wax ji mënuma ko, jógal sama kaw.
Damay kaf rek.
Jógal sama kaw laa wax. Yow xamoo yow ku lay neex yow.
Dem baa ngi tëdd yow. Da
Lan la nga may laaj?
Lan la nga may laaj? Nijaay, dafa jot nag nga lijjanti ma. Dafa jot.
Naa jënd xar.
Naa la jëndal xar. Naa la jëndal xar.
Naa la jox, naa la jox.
Kay.
Fan yii rek, temps yii rek.
Baax na, naa xaar. Fooy tëdd? Yow tëdd. Amoo jom nag.
Day rek. Yàlla baax.
Ah waaj si boy, te nga maa bàyyi ak sama waa ji rek ba so nga ma bàyyi sama waa ji de. Ah baax na, yow maa ngi ñëw af sax copain bu sof bi ma sonal fii quoi.
Dafa baax sax.
Ah gis nga de bàyyi. Dafa mos a baax nag. Façon liggéey noonu.
Événement bi gain.
Tabaski bi nii de ah.
Waaw.
Ah aca bis mu tegal ma déglu la.
Booy, benn laa bëgg.
Waaw.
Ñu liggéey si lii.
Comme genre.
Xarit.
Ban façon liggéey da ngay yàbbi nag bàyyi nga bàyyi.
Bàyyi, xoolal may ànd ay client ñuy dóor.
Ñu si dóor ah.
Kese.
Mais loolu mbaa wóor na bàyyi.
Wóor bi comme noonu si wóor bi.
Mais sama père bi bàyyi.
Sa père ban?
Père bi xanaa.
Sa père xam nga ne ngaaka la.
Booy de ba teg loolu.
Déglu ma rek.
Xam naa père bu baax booy.
Fii sa papa. Buy ñëw fii.
Waaw.
Damay mel ni comme si que day visiter rek.
Ah quoi, kon baax na, am ragal man mën naa teg ak moom sax yaa am gën a naw.
Jarul sax nga koy tegal dara, jarul nga koy tegal dara.
Du ma ko tegal si wàllu affaire yi.
Comme nan nga Waaw, du sib.
Du sib. Business rek nga bëgg.
Waaw.
Am ragal.
Dama bëgg ñu bi xam nga genre yi boo si amee benn kat nii lan la nga wax te yow football ngay suivre boobu ba léegi demoo fenn.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, boobaa mën nga si.
Mooy yoon, waaleykum salaam. Ah jaafaay waay daf taw fe waaw jëf. Surtout man sama waa ji quoi.
Man naa wey bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na ne bila man fonk naa la.
Xam nga bërëb bi.
Yow loolu doon tegal gara caaga.
Ay mbir la.
Ay mbir yu demee.
Laa tegal fii sànq.
Affaire business bi.
Waaw.
Yow mbaadu yow yaa mën a fet, mbaadu sama xarit ngay wax.
Mais sa xarit sànq maa ngi toog fii di la tegal tamit, dalal jàmm rek.
Booy, yaa ngi xalaat li nga wax yow booy.
Paa bi ngaaka la. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Genre paa yi dañ leen gis ni di leen yërëm, kii mooy loolu, kii noonu la yoree.
Mais xanaa Babs, xanaa xamoo ne Babs rakam la.
Booy, Babs nante la te xam nga ne d'ailleurs moo sawaay neexoo ñu.
Mais Babs xam na affaire yi de, te loolu booy après problème la yoon di.
Problème mu lan?
Barke Alxuraan.
Babs du ngaaka booy.
Non, du ngaaka.
Yow yaay nar a doon ngaaka.
Non, bu teg loolu booy yi. Après loolu mën na di blème bu rëy booy sama sa diggante ak Babs baay.
Man xam naa ni may tegee moom. Xam nga lu ma nar a dindi nga yàqal ma.
Ah, noonu nga gisee.
Noonu laa gisee.
Ah baax na, mais yërëmal paa bi baay.
Yërëm pour lan?
Yërëm ko.
Kii yërëmul boppam. Mooy ñëw di jéem a sóor.
Loolu nga gis.
Waaw.
Baax na, nañ ko rend bu baax.
Ma rendi ko nàkkal.
Am ragal.
Loolu kese laa gëm.
Léegi loo may jox?
Yow.
Waaw.
10 baax.
Déedéet booy, du ma laal 10.
Léegi booy, yow yaa wax ak ba pare.
booy Ñaa nga tegaat.
Maa ngi risqué de police bi yaa man maay tëdd.
Ñaa nga ta booy, doo tëdd. Bul doon ngaa ko booy.
Yow xam nga ne buñ ne woon dërët fii yaay ruux bàyyi
Kan ruux waaye xam nga maa ruux yow booy.
Yow moom laa la xamee.
Booy machine nga waxal de. Ah daa baax yow.
Paa bi booy.
Ñaara nga waxaa baax. 90 000.
Waaw.
Booy, nga bëgg ma jox 10 000 baax.
Booy, xam nga temps yii nekk si ay situation.
Booy déedéet déedéet, loolu ma ko laal booy, déedéet.
Yow eh.
Déedéet, loolu ma ko laal.
Man amaguma xar sax, yow en tout moment sa papa day.
Booy waaw booy, ba ci lan booy, déedéet booy. Di moom baaxul.
Yow léegi ñaata nga bëgg a laal?
Dafa 30 ticket yi baax.
30 pour lan léegi?
Booy, maa ngi Booy.
yëgee damay am lu ma ko dóor, am lu ma ko neexalee.
Amaguma ay godaas yu bees.
Godaas
Te dama war a booy montant de 25 000 lay jar.
Xam nga mooy sa problème.
OG bi sama.
Déglu ma, xam nga luy sa problème.
Waaw.
Yow da nga yàkkamti àdduna.
Booy question yaa
Man wax naa li ma lay wax, tegal naa li ma lay tegal léegi. Xaaral affaire yi tox bàyyi, xam nga ma yóbbu la fële.
Loo nga gis.
Mooy loolu man naa samay.
Waaw, andi 30 yi garaaw.
30 wàññi ko.
Waaw, ko andi 25 yi garaaw. Baa ma tegal la 5 000.
15 baax na booy.
Booy 15 dafa Booy de 15 dafa tuuti.
Bi ma fii. Déglu ma, yow amoo si dara loo
Waaw, andi 20 léegi, andi 20 mu jeex. Booy capal foofu rek, andi 20 mu jeex booy.
Waaw baax na, amul Mais dama la koy détaillé de.
Waaw. Waaw.
Parce que paa bi ñëwul dugal gëg day avance.
Waaw, amul ragal, da nga may jox 10 après bi ñëw nga joxaa ma 10 xanaa.
Instant yoon ma fi 10.
Ñaa nga yor.
2000 baax.
Booy déedéet. Waaye gën a si nga nekk paa bi càmbal na la dara booy, maa ngi lay bàyyi xel.
Jox ma dara, 2000 rek la ma jox.
2000.
Taxaw mu jox ma.
Booy paa bi yow tabaski bi paa bi dina ñëw di la càmbal 2000 nga koy jox.
Booy kii day dugal lu mu am ay téeméer ak yu ne la may jox, man dama tegoon na sax.
Ah amul, waaw baax na, amul ragal, amul ragal, comme que yow sama waay nga mooy loolu.
Wuy ma fii na yem sama diggante ak Xam nga lu ma la wax buñ toogee bab sa nga wax ko.
Booy dama xamee booy. Amul ragal booy, dama xam ne ah ñun ñett amuñu waruñu am nëbboo quoi. Parce que ñoo Waaw, amul naas, amul ragal baa day naas rek am gën a
Du question mais wax ji na Te lii après mu des ñaata?
Ñaata des?
Waaye su
18 000 mooy des. 18 000 ay des.
Mystique nga de noonu nga xamee.
Boy Ah yow boy tamit boy ah xaw ma man boy Yow boy yow loolu.
Bàyyi noonu la. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Dama bëgg mu yem sama diggante ak yow.
Boy bul teew, bul am dara looy ragal boy.
Man li ma bëgg lenn la.
Machine bi ngay waxal.
Babs bu ko xamee man maa kaw.
Waaw, kon baax na.
Tàmm nga lu ma la wax nag.
Du ko yëg.
Nga teg maa moom.
Ba xanaa amoo ci man confiance boy, teel xanaa amoo ci man confiance baay Wala.
déglu ma rek. Xam nga yow mooy loolu. Man Babs lenn rek la ma neexee.
Waaw, seen kan nga ma jaabee baay.
Non, du question loolu, xam nga ñun ñëpp ñooy ànd tamit, on est ensemble.
Waaw, mooy loolu nag.
Mais lenn kese loolu gën a ji ko, xam nga mooy la.
Waaw.
Même yow tey ji boo ko waxee sax moom balaa muy roy sori.
Waaw.
Moom dina dal. Jéem a comprendre ba pare, mais yow doo def noonu.
Non, am ragal.
Te jaru ko, ñun ñëpp on est ensemble. Man l'essentiel man dinaa ko tegal Babs.
Am ragal.
Bëgguma nga wax ko dara.
Non, damay noppi.
Noonu nga defoon laa fa paase.
Damay noppi.
Ma toog ak moom nga xaalis suñu Heureusement sax moom
Mais baay wala boog xaaral ma sa sutura. Ah, comme ni nga ko waxee sànq, xam nga ñun ñetta ñëppay ànd nëbba waru am suñu diggante baay wala.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Bañal loolu.
Mais waxuma nga waxee ko noonu. Toog ni clip dip rek nga ne ko yow xanaa kii du.
Non, Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Yow booy, yow baani nga rek yow booy.
Bëgguma problème.
Affaire yi yow sax booy boo bàyyi sa affaire teg di lii de yow.
Waaw, man may ma ndox sax, man dama mar.
Maa la ndox ni.
Waaw.
Da nga gis. Waaw, baax na, amul ragal, baa ma ñëw. Baa ma ñëw may la ndox.
Man naa wey bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na ne bilaat man fonk naa la. Man naa wey bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na ne bilaat man fonk naa la.
Mais loolu mën na ne. Mais yow foofu mën na nekk machine parce que mu mën a surveiller genre xam xar yi ak.
Tamit xel la de, tey bergerie bi laa ko li may nekkee.
Ah waaw, moo no moo ngoog na.
Jéem actionné lool.
Ban armation ngeen def ba naan da ngeen di jéem?
Mais am na ko ma jot a waxal nag fee benn néeg. Benn femme nii. War na ba néeg bee yëpp.
Ñaar la la wax?
Waaye côté ñaar bu ma amee fenn maa 25.
Dara loolu méttiwul, xoola nu ñuy def, dañ koy jéem a kuloo kuloo ko am ay andi.
Waaw, ba tey loolu dil la.
Booy yéen doo yéen da ngeen ma jaaxal quoi.
Nu ñuy def?
Ah, xam nga am xel la de.
Man daal loolu laa gis daal bàyyi, xam nga ñu concentré aussi affaire yi, bàyyi événement bi, xam nga bëri na ay ngaaka yu si dëkk bi bàyyi.
Boy, kon faaw ñuy miser de.
Non, man moom booy, man moom mooy yooyu arrangé wu ma quoi, parce que joueur la. Am na yeneen yoo xam ne day gaar sama carrière. Keroog fii nga doon jàpp genou bu metti baay. Avec ça nga bëgg ci teg lool.
Man nga wax.
Waaw, déedéet.
Bi nga dalee football ba léegi.
Mais patient la. Football patient la.
Boy, kii moom la, kii
Ah, bien sûr, déedéet, déedéet booy. Am na yeneen yoo xamante ne mooy loolu. Wala.
Nekk sa bëgg-bëgg moom day Ñun football ñu.
Man loolu la waaw. Mais affaire show yi nii genre da leen tardé rek ay loué appartement yooyu et cetera Au moins ñu mën a jéem a wut moonim sax.
Naa am match dimanche ba pare.
Fooy signé, fooy signé?
Man fu may signé?
Waaw.
Maa kii dem Barça booy bokk ak.
Yow rek la yow sa carte d'identité façon yooyu amatul sax.
Carte d'identité. Mais ki xam na lu muy wax, est-ce que yow?
Saa yéen a tal ay
Instant dafa am problème genou. Mënul puus, puusul paasul.
Kan mënul Man ngay waxal.
Yow problème genou nga am. Yow mii.
Man ma puus.
Yow.
Ça va yow?
Ça va bien baay.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi cool.
Waaw.
En fait xam nga lu tax ma woo la?
Mais yow loo ma war a doyee heure bi nii fii?
Parce que sama benn gars moo tax moo ma jaral lii muy boss bi. En fait moom dama dégg ne da ngay génn ak moom ba pare di génn sama côté Medzo.
Dëgg la.
Te Medzo daa am loo xamante ne dara ko wax te man mii dama xam ne lii du dëgg te man ak moom ñoo bokk fu ñuy liggéey moo tax.
Muy lan?
En fait man ak moom bu katu ay xar lañ, dañuy sang xar foofu te moom dala dégg naa dala dig ne man ak moom dañuy jaay ay xar te ñu alors que ñun ay sangkatu xar lañ.
Mais Medzo moom du sangukatu xar, day jaay xar.
Waaw, loolu la def sa bopp.
Non, non, yow mii yaay mar bu nu xar yi.
Ah.
Waaw.
Waxal lu la neex mais boss bi si jëm boppam moom moo la bëgg mais du Medzo.
Moo tax wax
Yow bàyyi rek.
Ma naar bi yéen peut-être.
Ban naar?
Bal bi dina leen fay.
Kon yow yaa ngi ci naar bi nii ba léegi.
Man li may misé may fay de.
Ah.
Moo wecc di ma si am xeebu ma ko de.
Ah, noonu la kay.
Ci laa wekk sama genn wàllu àdduna.
Moo tax nga sonal sa yaay lu mu jaay nga jël.
Mais bàyyi yow sax ay booy da ngay gaaw si jëm bi nag wala.
Boy, wala ñu
Ay si jëm bi du mën a naan.
Def comme ni nga fi defoon keroog lii nu muy xeeñee nii Fay lan ataay yi doo ñu dewal suñ boppay taxaw nga.
Wala ngeen bàyyi ma fay ko ba ci kanam.
Waaw, te ñu loolu mooy gën sax mooy yoon.
Yéen foo leen jógee yéen marin?
Bergerie ba booy.
Bergerie ba de bàyyi la
Yaa ko sànq di ma naan ma ay bàyyi sa dof yow, kii moo war kii bu ñu ko bàyyi si néeg bi mu am problème.
Déedéet, dama xam ne ataaya daanu fa ñàkk kat, ngeen di ñëw naan man ay.
Non.
Xam nga ne ñun ñaar kese foo nekkul tamit duñ dox.
Waaw, moo ngoog, noonu la fa demee nag.
Yaa koy ataaya.
Samay zëm moo leen di daan.
Ah, noonu la fa demee nag.
Ah, keroog daal li fi def dara baax.
Yéen a ngi ñëw daal, en tout cas yéen a ngi ñëw.
Déedéet.
Est-ce que.
Lu man du baax.
Ataaya war ngeen ma dimbali nag.
Si naan.
Mooy loolu de, ataaya dara doxul.
Dara doxul comme lu doxul?
Yow sama soo bi moo ma sonal.
Waay, nga bàyyi ka bëggante xewatul de.
Bàyyi pour lan? Booy bi kii yoogu.
Hein?
Kii yoogu ma. Moo tax néeg boobu man lay arrangé.
Ah, booy kon sa bopp ngay kàmbar.
Xam nga lii laay wax, xam nga lii laay wax yow d'ailleurs dama la ne woon ñëw ma jox la si bergerie ba daal mooy loolu. Garaaw ba mbaal nga ko sa benn néeg après boo leen di mën a di pil Ngeen jéem a gérer foofu yéen ñaar.
Daa am lu muy laaj. Genou yi am lu muy.
Sa genou.
Dootul jaay de.
Non, bañ a jaay.
Lu muy jaay.
Lu ma dul jaay.
Baax na.
Booy da nga baax te d'ailleurs yow keroog yow maa lay gis loo doon tegal peex ñaar peer mburu.
Booy loolu après la.
Déedéet.
Après la.
Eh booy, mu ma fondoo de yow mbaadu sama xarit ngay wax.
Waaye dëgguma fi.
Booy defal ndànk de.
Yow doo ngaa.
Dama lay tegal.
Man du ma ngaa, kii du ngaa.
Medzo daal day jaay xar, du buret xar. Xaw me xamee ma ko buret xar, yow kay laa xamee buret xar ak jaay buumu xar kese.
Loolu nga foog.
Loolu laa foog kay.
Mais du loolu.
Fooguma ko sax, dëgg la.
Ah.
Waaw.
Mais mën nga jug dem te xam ne man mii bokk pare naa pour jàppale boss te dinaa la woon preuve.
Baax na, yow déjà dangaa ñëw toog nii rek te amoo preuve. Fii doo fi indi benn preuve. Baax na, demal. Su ma xamoon lii la sax du ma ñëw toog sauf bu bëgg a dee.
Temps yow dara umpule saa mi ngi bëgg a génne gàlle bi.
Waaw.
Te moo sa waay mooy loolu noonu xam nga te paa bi ngaaka la ñëw na tegal ma ay pele ñaam ne xar la bëgg. Ma ne ko am problème, ñun si business bu xar bi dañ ne surtout tabaski bii nii mu ne ma laadum la bëgg.
Mais booy yow yaa ngi xalaat yow bul fàtte Babacar rakam la te Babs yëg na lépp.
Booy Babs saa ngi nii toog, man amul lu may ragal si loolu.
Booy déedéet, loolu mën na andi problème booy.
Dëgg fii yàgg Booy.
Xam naa li ma lay wax.
Yàgg Da ngay ñëw ba bis bi nii nga bëgg ma loo wax si loolu yow.
Xam naa li ma lay tegal.
Mais par des fois tamit bàyyi da may.
Paa bi dee dugal na ma 50 000.
Mais yërëmal paa bi.
Saa mi ngi doog am jabar, jéppi naa ko lool nag.
Waaw, noonu la fa demee tamit.
Tabaski bu naaj da nga fàtte tabaski bi fii laa koy mën
nga yërëm paa bi sax au moins bu nekkul loolu. Parce que Babs rakam la booy.
Booy saa da nga ma si mere wala mere woo ma si.
Te loolu tay mën na andi problème
Non, loolu xaju si mere, xaju ci diggante dil la parce que dama naan soxla jël dal seen kaw ngeen jox ma ko.
Jarul ma leen ah.
Su waay da ngeen di jéem a caw paa bi léegi bergerie ba xam nga ñaari porte moo fa nekk. Léegi boo leen jaaree si beneen porte bi moom bu tombé bu ñëwee léegi man mën naa génn sama xëwës foofu dee na ah loolu moom mooy loolu.